Mbokk yi, am nañu mbégte ànd ak yéen seen émission Kouthia Show, di leen jàpp di gërëm képp koo xam ne tey nag mooy àjjuma, mooy tàggatoo bi. Xam nga ne àjjuma bu jotee rek, samedi émission bi du am, dimanche lañ ko gars yi di kot, te gars yi namoon nañ dimanche bi. Wax dëgg Yàlla, dimanche incha Allah bu soobee Yàlla, li leen rëccoon ci at ci semaine bi yëpp da ngeen ko am bu soobee Yàlla, ndax xam naa ne jëwel ba bu jógee ci loolu ci lay dem lijjanti pour dimanche ngeen mën koo am ak mbégte, contentement bu mag. Nag tey rek suñu émission ni muy tëddee mooy Gambie démb, Banjul.
Waaw.
Capitalu Gambie. Démb waa Mburok Soow bu Gambie. Comme c'est ñoo doon def meeting bu mag. Yaya Jammeh ak Adama Barrow, seen ñaari parti ñoo doon def meeting bu mag ca Gambie. Kii nga xam ne mooy Ousainou Darboe nee na ay tappale la. Fatoumata Diakhoumpa moom ci boppam tamit ñaar dinay ñëw. Fatoumata Diakha ci boppam moom daa dinay ñëw. Yaa may dégg, indi li nga xam ne moom mooy confirmation boobu. Dinañ ci dem, dinañ seeti tamit bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Youma Aïcha Ba, nga xam ne nag président Macky Sall foofu ci États-Unis da ko boole ci coordonnateur yi nga xam ne ñooy représenté APR ci Amérique. Yooyu daal mbokk yi, bu ñu ko toppee ak débat bu neex boo xam ne tey dina am ci diggante Ndeye Faye, Baye Fallou Macky Sall ak Omar Rew, ci débat boobu dinañ ci am. Am nañ fi beneen invité boo xam ne dina ñëw tamit ci anniversaire Youssou Ndour bi pour wane ne liggéey moo rek moo wóor, parce que Youssou Ndour référence la, liggéeykat la, te yoonu Yàlla si bopp moo njëkk santaane liggéey. Liggéey bu taxawee ci jaamu Yàlla la bokk, bokk na ci ponk yi nga xam ne jaamu Yàlla. Moom nag jeune la boo xam ne wax tamit da ci profité ci anniversaire Youssou Ndour bi ñëw pour souhaiter ko joyeux anniversaire, waaye pour wane ne Youssou Ndour référence la ci liggéey, te jeune boo tàmbalee nekk xale di gis vision bu am solo. Moo tax tey présence am tamit ñu ngi koy rafetlu, dina ñëw ci kanam. Mati, ñu bàyyi la nga présenté produit.
Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax a baax, waaye tamit di la ziar. Noonu lay ko fee nuyu àdduna wërngal këpp, comme ni ma koy waxee, ginnaaw wax mu yegg sax Yàlla la neex. Laataa ñuy door dañ koy santaat, waaye tamit julliwaat sën ma laat ci sangu-sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba. Ma am mbégteeg bànneex ba tey jàkkaarloo téléspectateur Futurs Médias di leen présenté seen Gambien ji. Man dama di gor rëy lii, man gor rek laa mën a doon. Ma daal di dugg nag ci li nga xamante ne bii nag mooy sama gaam bi ngeen jàkkaar lool, muy gaamu cosmétique bi tarkaal la, muy li nga xamante ne bii parfum la yoo xam ne dafa waat bi baax na trop ci li nga xamante ne bii mooy tàngaay bi, ndax ku nekk xam ne bu na nawet xet gi day sëcc, yaay dégg xet gu neexul tamit ak ci bokkul di boo leen pompé fépp foo leen pompe rek da ngeen di daal di dégg jàmm. Daw leen gaaw ngeen jënd ji ko. Ba tey yemul foofu, gis nga parfum yi ndaw yi nga xamante ne bii moo ko accompagné pour koor rek, moom moo ko tax a jóg. Xale mun na ko jël, mag mun na koo jël, góor da koy jël, jigéen da koy jël. Daw leen gaaw ngeen jënd ji ko. Gis nga ba tey gel kii nu mu tuddati, sama gel spring bii nga xamante ne bii moom ngeen jàkkaar lool. Nee naa la loxo dafa war di xeeñ neex, loxo bu sëccee moom baaxul. Ak gel yi macha Allah, te li ci gën a neex nag mooy daf ci am boo xam ne day déterger bépp microbe bu mu fekk sa yaram, da koy daal di dindi. Savon yi tamit noonu la, xale mun na ko sangoo, mag mun na ko sangoo, te ku nekk xam na ne buñ nekkee ci jamono nawet picc dafay daal di bëre, ndox yeeg poto poto yi. Boo leen tâché da ngeen di daal di jël li nga xamante ne bii nii mooy savon spring bi, boo ko sangoo day déterger sa yaram. Waaye nag tey damay daal di wone sama robe.
Robe bi ñëw na fi de.
Daal di jël robe bi mosu fee ñëw.
Ah d'accord.
Bu bees la, mosu fee ñëw. Baax Yaay Couture. Ba tey da ngay jël numéro bi 77 la 235 83 88, 77 235 83 88, ngeen daal di sàddi mbang def lu leen neex. Nekkeel nii di ma toroxal le magum jëmm sañse nga naan ko robe bi yàgg.
Bi de ñëwoon na fi, xanaa dañ changé couleur bi. Xam naa ko, xame naa ko bi, xame naa ko bi, yàgg na fay ñëw. Dimbale ma, da ngaa gëj a génne ay modèle rek, mais bi yàgg na fay ñëw. Dimbale ñu. Ah, ñu naan ay Baax Yaay Couture sàjj simbang. Kan moo lay simbangal lii? Yow da nga xam luy simbang. Magam jëmm buñ ko solee dinañ simbang. Ngeen di def publicité ba yàq seen bopp. Ayca mbokk yi, ñu ngi gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show. Bu ñu sante Yàlla suñu borom bi nga xam ne mooy sàkk, julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, ak njabootu yontu Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi, sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux, njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall yëpp, yàlla na Yàlla bàyyi ñu ànd feeg wér te yàgg fi lool. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, yàlla fi yàgg te wér. Sëñ Bass Abdou Khadre moom ci boppam mi nga xam ne moo yor kaddu kër ga, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Waaw, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké nag jot na pour ñu dem gis ko de, wax dëgg Yàlla. Waaw, man daal wax dëgg Yàlla daal, sëñ bi daal xam naa ne moom wax dëgg Yàlla war naa koo gis. Waa kay, parce que daal sëñ bi daal dama koy gént muy raay sama bopp bi rek. Waaw, ndeysaan, dama koy gént rek muy raay sama bopp bi. Waa kay, dama koy gént rek muy raay sama bopp bi. Waaw, bëgg naa nag mu raay sama bopp bi. Kay waay waay sëñ bi, waay waay sëñ bi, yàlla na raay sama bopp bi waay. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla fi yàgg te wér waay, yàlla ko Yàlla defal jàmm waay. Sëriñ Babacar Mansour Sy bi nga xam ne fu mu ne nii ñëpp moom la ñuy déglu, ay waay sëñ bi moo baax. Sëriñ bi, sëriñ Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, yàlla na fi yàgg te wër. Sëriñ Babacar Mansour Sy, borom gàmmu gi, yow la ñëpp di déglu si Malick. Sëñ bi, sëñ bi si Malick, si Malick, si Malick.
Si Malick toogal, ñun jaral nañu dee ndax yow sëñ bi. Gàmmu gi, gàmmu gi, gàmmu gi, sëriñ bi. Ay waay, Sëriñ Mbay Sy Mansour, yaa baax, yaa tabe. Ay waay, sëñ bi, dañoo namm suñu ay mbokk gisante bi. Waa Waalo ñëw, waa Fatick ñëw, waa Kaolack ñëw, waa Touba ñëw, waa Tiwaawan teewe sëñ Mbay Sy Mansour. Ay waay, sëñ bi, sëñ bi, waay na gàmmu gi am. Bu gàmmu gi amee, mbokk yi gisante, dox mbokk jaamu Yàlla la. Ay waay, Sëriñ Babacar Mansour Sy, waay sëñ bi, joxal ndigal gàmmu gi am waay. Ay waay, sëñ bi, yaa baax, yaa tabe. Sëriñ Babacar wooy, Sëriñ Babacar Mansour Sy, Yàlla nga fi yàgg te wér. Sëñ bi, bu la neexee nga tëju, waaye ñun ibbi ñu ñëw ci gàmmu gi. Sëñ bi, gàmmu gi jaral nañu lu ne ndax Seydina Mohamed, paix et salut sur lui. Sa soppe baa ngi noonu, Sëriñ Mbay Sy Mansour. Réew mi yow nañuy déglu Si Malick. Nuyoo boobu pour moom laa ko jox spécialement. Nii lañ koy jàppee ba gàmmu gi ñëw rek, incha Allah. Mbokk yi, kon ñu ngi gërëm tam bu baax ki nga xam ne mooy Pape Malick Sy, nekkoon ca kër ga, yoroon kàddu kër ga. Yal na ko Yàlla defal mu xippee ci àjjana gën a kawe. Di ziara tamit bu baax Serigne Hamdi Modou Mbenn Fall, xalif général day Baye Fall, moom tamit yal na ko Yàlla yàggal fii mu ànd ak wér. Waaye suñu baay ju baax ji, Serigne Mouhamadou Mactar Laay, xalif bu yees bi nga xam ne moom moo toog ci xalifu Laayeen yi, yal na Yàlla gudda fanam. Waaye duñu fàtte mukk ki nga xam ne nag moom mooy maam Abdoulaye Thiaw Laay, nekkoon fi xalif général te dëddu àdduna, yal na ko Yàlla xara ci àjjana gën a kawe. Serigne Pape Mahi Niass, xalifa Medina Baye, yal na Yàlla gudda fanam. Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa Niass Léona Niassène, yal na Yàlla gudda fanam. Imam Cheikh Cissé ci Medina Baye, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Abo Mbacke, xalifa Sëñ Fallou Mbacke, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam te mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Serigne Cheikh Bekay Kunta ca Ndiassane, yal na Yàlla gudda fanam. Suñu baay ji fi baax bu baax baax bi fi nekkoon di Serigne Abdourahmane Seck, xalif bu Thiénaba, yal na ko Yàlla xara ci àjjana yi gën a kawe. Ki ko remplacé di Serigne Assane Seck, xalif bu Thiénaba, yal na Yàlla gudda fanam. Thierno Bachir Tall, ziar nañ ko ak doom ja Cheikh Omar. Serigne Mounirou Jegéen, xalifa Serigne Amadou Baro Jegéen. Ñuy nuyu tamit Chérif Khaya Aydara ca Nimzaat, Thierno Abdourahmane Bari ca Bogol. Di nuyu tamit Serigne Fallou Mbacke, docteur ci Zahir ak ci baatin, yal na ko Yàlla defal jàmm. Thierno Sama Sa Morabi di Thierno bu mag nekk ca Fuuta, yal na Yàlla gudda fanam. Di ziar tamit Serigne Cheikh Salim Mbacke, xalifa Serigne Salim Mbacke, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Ziar nañ tamit bu baax kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, waaye bu ñu demee ba fi nga xam ne mooy Daaru Rilwan, di ziara tamit njabootu Alaaji Basiru Touré ca Daaru Rilwan, Serigne Khayra Touré, yàlla na ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Fàtte wu ñu njabootu Alaaji Habibu Touré nekk ca montagne ba, njabootu Alaaji Lamine Touré, imam bu Daaru Rilwan, njabootu Alaaji Ousmane Touré, njabootu Alaaji Mansour Touré, njabootu Alaaji Babacar Touré, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla defal jàmm. Serigne Mansour Ndiaye Baye Fall, Sëñ Fall Touré, yàlla na Yàlla gudda fanam. Serigne Ibra Khoudia Mbacke, xalif bu Serigne Ndumbe Xabaan, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Cerno Bokar Alpha Ba war a fonde, sama baay la woon, sama sëriñ la woon, ku baaxoon, Yàlla da ko dëdee ci àddina bi, waaye yàlla na ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Cerno Modou Adama Gaye, ñu ngi koy nuyu ak Alaaji Mouhamadou Gaye nekk ca Mbour Tefes, Serigne Habib Gaye muxaddamu Sëñ Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye Waliou Kamil la, Serigne Mama Sougou Wadane ñu ngi koy ziar, Alaaji Seydou Sow ñu ngi koy ziar, Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Dindi, moom tamit di doomu Sëñ Fallou Mbacke, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Modou Fulal ci kër ga, ziar nañ ko, waaye tamit di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy cardinal Théodore Adrien Sarr, monseigneur Benjamin Ndiaye, abbé Jean ak suñu yaay yi tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci Popenguine, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke yonent Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi. Cardinal Théodore Adrien Sarr, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Képp ku ko yéene tamit, yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi. Suñu mbokk chrétien, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Serigne Mansour Sarr, chef religieux dëkk ca Budi, ak suñu yaay Adja Kiné Sy mi nga xam ne doom la ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na xippee ci àjjana ya gën a kawe. Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ca Tivaouane, borom dëgg gi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Tafsir Sakho Iliman, suñu soppe la woon, waxtu bi daa dañu seetaan, yor kurusam di muuñ muuñam gu rafet ga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Foofu mu nekk, yàlla na doon ca àjjana yi gën a kawe. Imam ratib bu Banjul, Alaaji Aliou Maska, siyaar nañ ko. Alaaji Xaala Mbaay bëgg mbaxal ca Serekunda, Serigne Gora Seye, serviteur de l'islam, góor gi Ablaye Ñang nga xam ne jànkatu xasaay la woon ci jamono Serigne Touba, sama soppe ba dem na, yàlla ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Mbokk yi, kilifa diine, yàlla na fi Yàlla yàggal. Chérif Abdoul Moutalib Tidiane sëdd ci Cheikh Ahmed Tidiane ca Pikine, Serigne Hadi Cissé Touré ca Fass, ca Serigne Hadi Touré ca, ñu ngi koy Serigne Hadi Touré ca Touré Ca Fass Touré, ñu ngi koy ziar, ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Mouhamadou Moustapha Sow Waliou Kamil, xalifa moom Abdoulaye Sow ca Dagana. Alaaji Mouhamadou Aïssata nekk foofu ca Guer Ardo di xalif général ba. Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, xalif bu Luubudu ca Kër Momar Sarr, ziar nañ ko. Njabootu Alaaji Mbacke Tandian ziar nañ leen. Suñu papa ju baax ji di Alaaji Mansour Mbaye, xalifu Alaaji Amadou May Maodo, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr, xalifu fa Ablaye Alaaji Moustapha Sarr ca Guinguinéo, ñu ngi préparé ñoom seen gàmmu, dinañ fi ñëwaat ñu waxtaan ci loolu. Waaye sax suñu xel dem na ci imam Sarr bi nekkoon ci HLM, doon jiite waa HLM, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Doom ja docteur Mbacke Sarr, yàlla na Yàlla gudda fanam. Serigne Abdoulaye Diagne Kang ca croisement gu ñaan, ñu ngi koy ziar. Thierno Alassane Mbaye, taalibe Thierno Aliou Thiam, ñaari waaliyu kaamin yi nekk foofu ca Fuuta ca Wuro Sogi, yàlla na Yàlla defal jàmm. Alaaji Maktar Dramé, xalif général bu Dramé Ndimb, ziar nañ ko. Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé, porte parole bu Medina Baye, ñu ngi koy ziare. Abdoul Aziz Diaw nekk ca Thiès di taalibe Baye, yàlla na Yàlla gudda fanam. Maam Abdoulaye Kébé doon na Baye ja, Baye ja mu nekkoon Serigne Babacar Kébé rabillah taala anhu, moom doon ñaanal chef d'état yu mag yi nga xam ne dañu nekkoon ci Afrique, ñu ci bëri ay taalibeem la ñoon, waaye doom ja doon na Baye ja de Abdoulaye Kébé, yàlla na Yàlla gudda fanam. Alaaji Cheikh Baba Jongo, fils de Alaaji Baba Jongo, muhaddam la ci Seydi Hadji Malick Sy rabi taala anhu, nekk ca Podor, quartier Mbodiène, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Ahmadou Seck, xalifa Alaaji Set Seck, ñu ngi koy ziar. Serigne Jili Samb, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ca Mboro. Alaaji Cerno Bari Fat Fat ca Gambi. Imam Mansour Seck di professeur arabe, waaye imam la ca Yëmbal ak ñaari soxnam, yàlla na Yàlla gudd fanam. Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dingiral, xalifa Alaaji Matar Gadiaga, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye di ziar Serigne Medoune Boy, xalifu baayam Alaaji Bassirou Boy ca Wañang, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Bakary Ñang, ñetteelu xalifa maam Cheikh Ahmadou Bamba Ñang, ñu ngi koy ziar. Waaye te Alaaji Baba Lamine Niass depuis Parcelles Assainies, nga xam ne moom moo toogal njabootu Baye Niass ki ca Parcelles, waaliw kaamin bu sotti ngi nii, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ziara tamit Alaaji Banfa Karamaxo Sanokho, di porte parole di xalif général bu Touba Sanokho, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Soosa Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla, waaliw kaamin la, waaye dafa dëddu àdduna. Doom ji nga xam ne mooy taabi di Serigne Ndiaga Ndiaye di xalif baayam, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Sama soppe ba di Serigne Ousmane Ndiaye, caat la ca kër ga, waaye nag ma nga ca dooxa Linguère, yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak ànd ak wér. Alaaji Seydou Sow, Alaaji Seydou Nourou Ba, Alaaji Seydou Nourou Ba nekk ca Paata Galo, moom tamit di waaliw kaamin, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Cheikh Baye Seydou bu Fall, xalif bu Koosi ngi nii, sama baay ju baax ji, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Cheikh Ibrahima Cissé di muxaddam ci njaboot gi, moom tamit yàlla ko Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram. Serigne Hamdi Khady Fall, borom ndog yi, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram moom tamit. Mbokk yi, kilifa diine yi, yal na leen Yàlla sàmm. Kilifa diine yi daal, yal na leen Yàlla defal jàmm. Mboolem kilifa diine boo xam ne yaa ngi ci réew mii, yal na la Yàlla sàmm. Ñi nga xam ne tudd nañ leen ak ñu ñu tuddul ñëpp, njabootee ci yoonu siraatal mustaqim, yal na leen Yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ziara tamit kilifa diine yi nekk ci jàngu bi, ñoom cardinal Théodore Adrien Sarr ak ñi nga xam ne nekk ci paroisse yi, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci martyrs de l'Ouganda, chorale yi, ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram ci barke yonent Yàlla Yeesu Christa, borom xel mu sell mi. Ah, sama góor gu baax gaa ngi nii de, Alaaji Yet ma deer. Waaw, xam naa fan yi sax, xam naa dinaa ko dem gana ji, ndax nawet bi fu mu ne nii muy waaj a jeex, ñebbe baa ngay war a ak deqi geeg gerte geeg yooyu, ñu def suñu ñar, baxal suñu gerte, daa day lakk suñu mbokk, def suñu mbool, sol suñu caay, wengal suñu mbaxane, di déglu alxuraan, di sant sëñ Babacar Sy rabi taala anhu. Góor gee baax, yal na Yàlla gudda fanam. Mbokk yi, ah, fa ñu jëm nag mooy ca Gàmbi. Gàmbi yëngu na de, ndax démb meeting bu rëy a rëy moo am ca Gàmbi, capital ba. Ousainou Darboe nee na moom gisul loolu, nee na meeting bi rëyul. Ñu dem seeti Ousainou Darboe bi ne parti Yaya Jammeh ak Barrow, meeting bi ñu def, nee nañ meeting ba neexul te kenn nekku fa. Lu waral mu wax loolu? Xëy na wujje politique la. Nañ dem seeti ki nga xam ne moom mooy Ousainou Darboe. Waaw, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di, ay, maa ngi leen di nuyu, ay, maa ngi leen di nuyu. Ay, jag, ah, na ngeen def na? Yàlla baax na, Yàlla baax na. Dégg naa waa Ponce démb dañ doon def meeting. Man romb naa foofu, mu mel ne bayaal. Waaw, kenn nekk foofu sax. Waaw kay, dama romb foofu, may laaj xale yi na ngeen def, ñu ne ñu ngi foofu. Ay ñetti nit, ñeenti rek, bayaal bi mel ne bayaalu bu yaatu. Waaw kay, kenn nekk foo woon. Hey, Banjul, waa Banjul amuñu jot boobu. Banjul buñ la buggee rek, xay mooy yaay doon président. Mu loolu moom ñëpp xam nañu ko. Because moo tax man yëgaluma ko suma yaram. Ñaari président yu xeewi yu xeewi, bu ñu àndee du ñu xew, du ñu xew. Soo li ma leen wax, damaa taxaw suma buntu kër, ma ne xaaral ma romb xool ndax am na nit. Bi ma demee bay jada left, jada right, ngelaw gu bëri ñëw, ma ne ah, fii amul kenn. Ndax soo because ngelaw du ñëw fu xat.
Loolu la. Hey, gis naa daal ñetti nit yu taxaw, ñu ne dañuy xaar xeewi. Xeewi Barrow. Barrow nañuy xaar xeewi, ñoom dañoo xeewi. Yaya Jammeh, Barrow, ñoom dañoo xeewi, man maa ko wax. Ki xew moo nekk nii. Waaw, man maa xew, man paa xew. Ah daa so because lu tax ma xew mooy waa Gambie xam nañu man damay wax dëgga. Xam nañu man damay wax dëgga te du ma ngoy, du ma ngoy ci nguur. Waaw, yow ñam nga benn. Nga ne da ngay ñam bàyyi, nga ñam mu neex, nga ne da ngay toog. Hay, loolu kon boo toogee di nga def ñetti mandat. Hay, dañ koy aaye. Loolu duñu ko nangu. Waaye démb seen meeting bi kenn nekku fa. Da nga mun nga sax daw fii ba fee, dawaat ñëw, kenn doo fa xastalu. Doo gis sax xeer. Kenn nekku fa woon. Ah, démb seen ponse bi dafa nëb. Ndax soow dafa xaar mburu, mburu xaar ko ba yàgg, kenn gisul sa morom. Hay, kenn nekku fa. Bu ñu leen nax dee, kenn nekku fa woon. Man daal maa fa nekkoon. So because dama doon romb romb rek te dama rëccu naa ko sax, ndax dama romb rek nit ñi topp ma. Hey boy, hey, hey, suñu góor gi, suñu, ma ne bu leen jada foofu de, balaa ñu yaakaar ne fa ngeen jëm, mbiij leen. Waaye noonu la, Yàlla baax na, man ku ma xeex rek di nga ko gis. Ndax man mag laa, mag laa ci xel, waaye xale bi yaram la. Xale bi yaram la. Waaw, xale bi yaram la. Xale bi yaram la. Xel bi mooy mag, waaye xale bi yaram la. Man kenn mënu maa dugal ci yoo xam ne yëfu amul solo yu ñàkk yooyu. Ñoom lu ñu waxoon fii? Yaya mburu. Barrow soow. Démb ponse wuñu ko de. Démb ponse wuñu ko de. Yaya mburu. Barrow soow. Eh, Yaya mburu. Hey! Waaw, mbokk yi nag, dañuy wax joyeux anniversaire à Youssou Ndour moom ci boppam, borom kër gi, PCA bu groupe Futurs Médias, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Waaye tamit Yàlla jàppale ko ci lépp loo xam ne da koy yëkkati rek pour doomu aadama yi di ci jëriñu, Yàlla ci Yàlla teg loxoom. Parce que Youssou yàgg na ci développement li nga xam ne moom mooy fexe ba doomu aadama yi mën a am fu ñuy xëyee. Loolu rek, wax dëgg Yàlla, Ndour, dañ la ci féliciter sa anniversaire bi. Yàlla may la bonne santé financière, bonne santé énergique, santé naturelle nga am ko. Yàlla bàyyi la fa sa njaboot, nga yàgg fi lool. Yàlla may la fan bu gudd te musal la ci cat ak làmmiñ. Youssou, yow amatul dara li lay waxal. Parce que vraiment, Youssou Ndour, lenn rek la Sénégalais yi fàtte. Muy Youssou Ndour moo def ci Sénégal, mais Sénégal defagul ci Youssou Ndour. Lu tax ma ne Sénégal defagul ci Youssou Ndour, c'est pas parce que da doon def ay concert, ni ngi jël seen billet dem di ko dagg. Du ñëpp, du ñëpp de. Am na ñoo xam ne keneen nañuy daggal billet. Am na ñoo xam ne mbiru dagg billet sax seen xel nekku ci. Waaye moom yóbbu na turu Sénégal foo xam ne football yóbbu ko fa, leneen yóbbu ko fa. Youssou Ndour dafa war a am statut boo xam ne spécial. Ndax boo tegee tànk Sénégal, war ngaa am foo xam ne musée Youssou Ndour la. Ñu sargal ko ci dundam, ci mu fekkee. Ñu xam ne avenue bi gën a mag Sénégal, Youssou Ndour lañ ko tuddee. Dafa war a am, war na am benn lu mag. Youssou Ndour war na am statue bu mag ca Gorée. Lu tax ca Gorée? Mooy Gorée ba àddina di tukki, Gorée Gorée lay doon, te histoire Gorée ngi fa. War na fa am musée Youssou Ndour, ay œuvre am, jëfam yu baax yi mu def, waaye fi mu yóbbu àddina musique africaine, waxuma Sénégal de, africaine. Moom Youssou Ndour, defe naa ne kenn dabu ko ci àddina bi, ndax fexe na ba làkk olof bii, ay tubaab yu déggul olof, dégguñu olof, dégguñu da leneen lu dul seen làkk bi ñu nàmp. Youssou Ndour fexe ba dugg seen biir xol, ba li ñuy wax ci olof mu neex leen. Wax dëgg Yàlla, kooku may bi Yàlla la. Waaw, Youssou Ndour nag, ku ko nangul, Yàlla nga nangul. Yàlla nga nangul de. Ku ko bañal nag, Yàlla nga bañal nangul bi ñu ko war a nangul. Ndax moo ne ko da ngay judd, Youssou ngay tudd, sant Ndour, Sénégal dañ la bëgg. Sa tur ak Sénégal day kolewu. Waaye yal na ko Yàlla dimbali. État yi nag ñoo réfléchir loolu. C'est pas parce que def nga ko muy ministre wala def nga ko, jàppale nga ko ci loo xam ne da koy taxawal, nga yombal ko ko ba mu am ko. Déedéet, dafa war a am lu marqué àddina, lu toll ne avenue bu mag, ñu ne avenue bi mooy avenue Youssou Ndour. Waaw, avenue Youssou Ndour, Statue Youssou Ndour, musée Youssou Ndour. Ndour, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaye tamit dañ fi am beneen collègue boo xam ne ñu naan ko Yàgg. Yàgg nag, santam bi ak jëfam ñoo nuroo. Yàgg na TFM trop, macha Allah. Bi ñuy wax TFM, ñëwoon naa fi bi télé bi ibbi, mooy ki nga xam ne moo doon gunge nit ñi di leen won plateau yi. Moom mooy ndeysaan, moom moo jeexal liggéeyam fii. Waaye Yàlla dafay def, incha Allah, relation yaa ngi am tey, parce que dafay continuer liggéeyam ci beneen anam. Ñu koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm ci fa mu jëm, waaye moom tamit mu bàyyi ñu jàmm ci fi muy jógee, fekk jàmm ci fi mu jëm tamit. Ñu koy wax tamit joyeux anniversaire au nom de tous les techniciens, ñoom Vieux Diouf, Mao Cissé, ñoom toog yàgg, ñëpp la amal jàmm ci kër gi. Yàgg foo ko gis day reetaan, doo ko gis mukk mu gën beneen xar kanam. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ni sa sant bi mel noonu, Yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér. Yàgg, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaye tamit ñu ciy profité di wax joyeux anniversaire à Françoise di chéri Charles Faye. Madame Faye mu ngi noonu, suñu jabar la, suñu chéri la. Ñu koy wax happy birthday to you, joyeux anniversaire, longue vie, santé et prospérité. Ku jigéen ju baax la. Kii mooy chéri Charles Faye. Charles Faye moo nekk ci jàkkaarloo di suñu portugais bu capverdien bu baax boobu nga xam ne wax dëgg Yàlla nit ku baax. Charles Faye, yal na ko Yàlla defal jàmm. Chérim bii di François suñu chéri la, moom tamit longue vie lañ koy santé, lañ koy ñaanal santé, prospérité ci barke yonent Yàlla Yeesu Christ, borom xel mu sell mi. Françoise, ku baax nga. Léegi na mbokk yi, dañ fay am gan. Xale la, mooy le lion du sud, le lion du sud mooy gayndey sud ci suuf Casamance jàpp Kolda ba ci suuf ba Guinée Bissau. Xale bu am jom a ngi nii, daa day ibbi esprit boppam, xalaat loo xam ne mën na cee suqali réew mi. Moom la ñuy invité, le lion du sud, mu daal di ñëw wan ñu li tax moom mu am jom, fas yéene liggéey, wane na góor la liggéey. Tàccu leen ko, may leen ko loxo. Yaa jëf sama waa ji. Nu mu demee nag? Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Sant wér de.
Sant Yàlla.
Le lion du sud, gis nañu ne da nga jóg pour wane ne liggéey daal ci jaamu Yàlla la bokk.
Waaw.
Moo waral nga taxawal li nga xam ne moom nga taxawal.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Du nuyu waa Casamance yëpp, de Gouloumbou à Diogué, de Umpak à Sénéba, cat ba cat. Di nuyu Ziguinchor, 38 quartiers yëpp, ñu ngi leen di wuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Médina fi ma dëkk. Nga wax si benn légende boo xam ne mënuma waxte du ma ko njëkk a tudd, muy Youssou Ndour.
Youssou Ndour ngay
Parce que ñun Médina lañ juddoo. Ñun Médina lañ am. Te fépp fu ñu mënti dem, Youssou Ndour la ñuy tiitaroo.
Waaw, parce que booy Médina la.
Bu ñu gars yi bu ñu xasee Médina sax, ñun bu ñu waxee Youssou Ndour rek ñëppay noppi.
Ñëppay noppi.
Li nga wax c'est très important. Waxuma la sax Sénégal foo tourné war na mën a am monument Youssou Ndour.
Waaw kay.
Di ko souhaiter joyeux anniversaire grand, gudd fan ak wér.
Kay, gannaaw yaa dégg de.
Yàlla sàmm ko, taxawu ko, yokk ay, parce que tey bu ñu demee ba am fit.
Moo leen motivé.
Ci moom, ci xool nañ ci moom.
Waaw kay.
Waaw, parce que dafa fekk fu amul dara mu def.
Mu def fa dara.
Kon ñun tamit tànk yooyu la ñuy.
Waaw kay, Yàlla na fa Yàlla eggal ak jàmm.
C'est juste que rek passage. Kouthia di wax Lion du Sud. Marque la.
Marque la.
La marque des démunis. Marque néew di doole yi la.
Waaw, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Jot seen ginnaaw. Lion du Sud nag day fêter 2 ans am décembre. Day fêter 2 ans am, néew di doole ñoo ko tax a jóg. Looloo tax ñu créé marque Lion du Sud, parce que dañoo nekk Ziguinchor, tey ku am kër ndey am nga Sama kër ndey Médina la.
am kër baay, waaw.
Fii Sama kër baay aussi Casamance la.
Sa kër baay nga ci sud, waaw. Casamance la.
Ma dem foofu, nit ñi bëgg ma, fonk ma, ñëpp di ñëw ci man. Di jotaay ci man. Ñuy def ay koor jotee, ñu def ay ndog ak yooyu, ñu ne pourquoi pas mënuñu créer benn affaire boo xam ne
Pour ndeysaan ñu seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mun koo jënd.
lépp lu ñu jaay ci t-shirt wala Delloo ko ci ñooñu.
ngeen delloo ko ci ñooñu.
Looloo tax a jóg marque Lion du Sud. Def ñu ko nag pour buzz wala pour Dañ ko def juste que pour loolu.
Déedéet. Waaw waaw.
Tey nag marque bi tey moom moo seet ci Abou Bilal Kouthia.
Abou Bilal Kouthia. Kouthia Show, waaw.
Xamal ni ko tey Kouthia du Kouthia Dakar. Kouthia fépp la.
Kouthia ndeysaan. Kouthia Casamance la, parce que Kouthia Casamance lañ koy bayee.
Kon jeex na.
Ba jëgu Kouthia Casamance lañ koy bayee.
Bu fuur bi.
Waaw, bu fuuree.
Kon jeex na.
Bu xonkee neex, bu vertee neex.
Ñu ngi lay xaar fu mu ñëw. Lion du Sud daal, loolu moom moo ko tax a jóg. Kouthia.
Waaw, léegi lii nga def nii t-shirt la lii.
Waaw, t-shirt bi.
T-shirt bi, t-shirt lan la? Lion du Sud
la. Sud la. La vert Casamance lañ ko. Mi ngi noonu.
Gis ngeen.
T-shirt la.
Wax dëgg Yàlla, lii wax dëgg Yàlla ay xale lañu, ñoom ñooy defar t-shirt yi, téere ko. Fexe ba sénégalais bu ci jënd nag, la nga ko jëndee day delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo seen loxo jot seen ginnaaw.
Te lépp fii lañ koy liggéey.
Te fii lañ ko liggéeyee.
Lii fii lañ koy
Importé wuñu ko de. T-shirt bi fii lañ ko liggéeyee. Tirage bi fii lañ ko defee. Ay xale ñoo koy liggéey, ay jeunes. Ñu mel ni ñi ñoo jar a jàppale.
Si waaw grand noonu.
Di ci woo nag, ñan nga ci woo pour ñu appuyer la, pour nga gën a mën a développer lii au niveau du Sénégal yëpp?
Waaw, di ci woo Sénégal yëpp, bàyyiwuñu kenn, parce que tey bu ñu nee Casamance rek ci Sénégal la bokk. Kenn mënu ko génnee tey ci Sénégal. Di woo ñëpp, képp kuy doomu Sénégal laay woo. Képp kuy doomu Casamance laay woo. Di woo autorité Casamance yëpp.
Waaw, woo Sadio Mané.
Ñu ñëw jàpp ci li. Pourquoi pas?
Waaw, Sadio Mané.
Pourquoi pas?
Sadio Mané Lion la. Ba pare sud la dëkk.
Gaynde la.
Waaw.
Dañu war a ñëw. Di woo maire bi, di woo ñëpp, képp ku ci mën a jàpp rek na ñëw jàppale marque Lion du Sud, parce que marque Lion du Sud Casamance lay représenté.
Waaw.
Ziguinchor lay représenté.
Man li ma lay ñaanal mooy lii ngay def nii, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amin grand.
Ne doomi Abdalaay, ñun dañoo la gëm ngir yërmande yoneen yaa fi gën bilaay. Ne bàyyi Roxaya, ñun dañoo la gëm ngir yërmande yoneen yaa fi gën bilaay.
Am nañu mbégte ak contentement bu mag di wax joyeux anniversaire à Diaw Sarr, la star de Tivaouane. Photo mi noonu de la part de tous tes amis ak sa famille, ñoo ngi la koy souhaiter longue vie, happy birthday to you. Ki nga xam ne nag moom mooy Diaw Sarr, moom nañu tuddee la star foofu ca Tivaouane, di ko ñaanal tamit kendalu jàmm. Ah, joyeux anniversaire à mon fils Chérif Abdoulaye Thiawlaye. Photo mi noonu de la part de ton papa Apoulaye qui te souhaite longue vie, santé et prospérité. Joyeux anniversaire à bébé Madické Mbodj, doomu Khadija Mbaye depuis Thiès, grand standing. Photo ngi noonu, di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram. Ki nga xam ne mooy bébé Madické Mbodj, doom la ci Diya Mbaye. Joyeux anniversaire à petit prince Khalifa Mbaye Babacar Der, le petit prince Khalifa Mbaye Babacar Der, taawu baayam ak yaayam. Photo ngi noonu de la part de tes parents Seynabou Diouf qui te souhaite longue vie et santé, prospérité, Khalifa Mbaye Babacar Der. Di nuyu tamit wax joyeux anniversaire, dédicace à Mama Khoulé Dembélé. Photo mi ngi noonu, di la ziar, di la ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, yaayu di la ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, bëgg ñëpp, yaayu cité CSE, de la part de ta fille. Mbokk yi, ki nga xam ne moo fi jaaroon léegi di Lion Sud, dañ leen di jox numéro téléphone am parce que li muy def nii da ko def ci blouson, di ko def ci casquette. Képp koo xam ne nag bur nga koo jot pour am commande yi wala nan ngay def duggante ak moom, yéen waa Ziguinchor, Dakar, da ngay def 77 687 76 61, 77 687 76 61, Lion du Sud, numéro téléphone am direct la. Soo ko jotee dina leen wax yan condition nga ko mën a demee. Mbokk yi, ah, Gambie yëngu na démb. Fatoumata Diakhoumpa moo nekkoon président Assemblée nationale bu Yaya Jammeh, ci guuru Yaya Jammeh. Bokk na ci jigéen ñi nga xam ne ñoo teewal Yaya Jammeh ci biir Gambie. Ñoom ak Adama Barrow waxtaan bañ def démb, meeting ba toj na, fees na dell. Ñooy ñëw nag di remercier population Banjul, ndax Banjul ku ci teg loxo mooy gañe nga Gambie. Kon ñu seeti waa Gambie ni ñu teeroo ak meeting bu mag bi nga xam ne Fatoumata Diakhoumpa yëkkati na fa kàddu yu mag. Moom nag moom mooy Yaya Jammeh, moo taxawal teewaayu Yaya Jammeh, moo tax colo ñu Yaya Jammeh la solo ca meeting bi nga xam ne Yaya Jammeh ñëwul woon, waaye jëmm ji ci boppam mu ngi woon ci biir Fatoumata Diakhoumpa. Ñu seeti ki nga xam ne moom mooy Fatoumata Diakhoumpa ak parti bi di parti Barrow, seen daje ci meeting démb bi ca biir Banjul. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen santa, di leen gërëm. Ñu ñoo nekk ci parti Yaya Jammeh bi. Yaya nag soo gisee soo munte ñëw, waaye jëmam ñëw na ci sama jëmm gi. Tey ku xool Banjul xam ne fees na, ku xool Banjul xam ne yëngu na.
Of course.
Kii na nga xam ne moo nekk ci parti Adama Barrow di xaleel, daa dee indi mbootaay yu bari, xale yi tey fees nañu Banjul. Kon yow ngay wax ak sa xale yi, wane nag diggante Barrow ak Yaya Jammeh jàmm rek la, ndax xale yi nangu nañ ko.
Yeah. Ladies and gentlemen, Gambian people, You see, you all see the great meeting with Yaya Jammeh and Adama Barrow.
Yes. Hey. Hey. Tàccu leen lii yéen tamit. Hey.
If they are together, it is for the peace of Gambia.
Yeah, waaw.
It is for make Gambia better.
Yeah, waay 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 waay. Dama ne kii ci Barrow la nekk, ma nekk ci Yaya, muy xale may mag, mooy wane ne xale yi ak mag yi nangul nañu waa Gambie lu ñu bëgg. Man Fatoumata Diakhoumpa duma dugg ci loo xam ne leerul de. Li ñu bëgg mooy Gambie am jama, jama nekka fi, santé nekka fi, business bi dox, lépp a daa dee dox biir Banjul. Hey, xale yi bu ñu nangoo lii, mag ñi fekka si leen. Ñi doon wax ne meeting bi amul nit, xanaa ñooñu dañu jaawale Banjul ak beneen dëkk. Waxal li nga xam.
Yeah.
Yeah.
So, That old man, how is his name?
Hey. Yeah. Ousainou Darboe.
Ousainou Darboe.
Yes.
Who say that there is no one in that meeting.
Hey. Yeah.
He's wrong.
Look, look this great meeting.
Yeah.
Look that all that Gambian people.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Yaya and Barrow are together today.
Mburu ak soow la, kenn du ko yàq.
To make Gambia better.
Yes.
To make peace in Gambia.
Yes.
Now.
Now.
That all the Barrow have to go and sit and sleep there.
Yeah. Danga la doy na, doy na, ma ne. Bu leen ko catu, xale la. Léegi ñun lu ñu bëgg a mooy, man Fatoumata Jahumpa, maa taxawal parti Yaya ba fii ñu signé ko mu leer.
Yeah.
Jama dina am ci dëkk bi.
Yes.
Liggéey dina am ci dëkk bi.
Yes.
Business dina dox ci dëkk bi.
Yes.
Nit ñi dinañu am kër ci dëkk bi.
Yes.
Liggéey dinañ am jama ci dëkk bi.
Yes.
Dinañ def loo xam ne lu neex la ci dëkk bi.
Yes.
Kon ku ne ñun amuñu mbooloo, da ngay wax lu la neex. Dama ne Yaya mburu, Barrow soow, dañ koy ponse Gambi, dinañ ko ponse Gambi. Hey!
Barrow soow.
Hey!
Dañ koy ponse Gambi, dañ koy ponse Gambi.
Hey, Yaya mburu. Hey, Barrow soow. A dañ ko ponse Gambi, te dañ ko ponse Gambi. Hey!
Barrow soow.
Hey!
Dañ koy ponse Gambi, dañ koy ponse Gambi.
Hey! Hey!
Barrow soow.
Hey!
Dañ koy ponse Gambi, dañ koy ponse Gambi.
Hey, Yaya mburu. Hey!
Barrow soow.
Abul Abbas, Abul Abbas, Abul Abbas.
Joyeux anniversaire à Assou Gningue depuis Kër Mbaye Fall de la part de son père Aliou Gningue, qui lui souhaite longue vie, santé et prospérité, ki nga xam ne moom mooy Astou Gningue. Joyeux anniversaire à Mariama Traoré. Mariama Traoré, photo mi ngi noonu, de la part de toute la famille Traoré, de ton mari et de tes enfants Awa ak bébé Zakaria. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Mariama Traoré di la ñaanal jàmm ak xéewal de la part tamit tous les personnes yoo xam ne wax dëgg Yàlla am nga ak ñoom jàmm ak ñi la xam ak say mbokk, say dëkkandoo, ñu ngi la koy souhaiter happy birthday to you à Mariama Traoré. Avis de recherche bi nag, kii maire Say Mbaw moom ci boppam nag dafa jour màggal ba tey la génn këram Tëngéej. Pour képp koo xam ne gis nga ko di maire Say Mbaw, photo mi ngi noonu, mën ngaa woote ci 78 186 91 07, 78 186 91 07. Moom maire bi mu ngi tudd maire Say Mbow. Bésu màggal ba tey kenn daanu ko gis ba tey, moo taxit ay mbokkam di ko seet. Di nuyu tamit dédicace à Moustapha Gaye, Ndeye Sané depuis Diattacounda Casamance, de la part de ta fille Khady Gaye. Dédicace à Tonton Ndiaye et ma maman chérie Madame Ndiaye, ñu ngi koy nuyu ak yaay Kati depuis Rufisque, ses petites filles, ses petites sœurs ñoom Khady, Binta, Maktar et toute la famille depuis Tëngéej de la part de Lébou. Mbokk yi, Fatoumata Ndiaye Tampi bi mu waxee Fouta Tampi, wax Fouta Tampi ba Sénégal ñëpp ànd ak moom, ba léegi sax yematul Fouta Tampi, moom ay Dakar Tampi am Podor fépp am Sénégal yëpp nekk Tampi, mu ñëpp ànd ak moom, moo ëlbatu ko waxaat Fouta Tampaani, ñu recevoir ko jox ko xaalis, ma ngay noos nag ba tey. Demagul Fouta de, Fouta Dakar la toog di noos. Ñu xool ndax noosam boobu fan lay mujjee. Ay sa ñu dem seeti Fatoumata Tampi. Ça va? Ana géwal yi?
Géwél yaa ngi nii ma àndal.
Ok.
Ñu ngi nii ma àndal.
Yéen teel ngeen ñëw de, tooguñu sax ngeen ñëw. Waaw, c'est bien.
Maa ñoo ma ànd moo tax. Mais nag man de ce fait que bi nga ne ma naa woo ñoom Acaawele, ñoom ñëpp woo naa leen ñu bañaa, dañoo rejeté, nee na ñoom ñëwuñu parce que yow léegi da nga ne mu Fuuta Tampaani. Donte que léegi da nga ne Fuuta Tampaani, ñoom aussi dañoo toog te seen bopp.
Ñoo kam, ñoo kam, géwal olof yi sax ñoo gën a mun a way.
Xamante ne gis nga niñ taaroo, macha Allah. Ma bëgg ñu siif yëngal kër gi yëngu nga baatal leen ndax yow loolooy sa xar baax.
Ana géwal APR yi?
Ñoo ngi nii taxaw.
Géwal APR yi ngeen may ma, ma wax li ma bëgg wax ba pare. Man la Fatoumata Ndiaye, xam ngeen ma. Man maa def buzz bi daal. Ginnaaw daal fu mu ne nii Sénégal ñëpp mën nañuy waxtaanee. Su ma gëstoo nag gis seen suñu sœur parti bi nga xam ne Baye Fallou Macky Sall la. Moo tax ma wóolu leen woon daal pour vraiment ngeen gërëm ma. Ndax géwalu Fuuta yi dañ ma mere. Ñoo xam. Te man olof yi sax ñoo ma neex. Léegi nag ngeen tagg ma. Ngeen wax sama diggante ak Macky. Ngeen vidéo ko. Ngeen estati ko. Ngeen sinap ko. Ngeen dugal ko YouTube. Ngeen dugal ko fépp. Ngeen commentaire nag. Wax ci commentaire yéex nga ko def. Ay ca tagg leen ma ak Macky.
Ndiaye, yow xam nga ne boo wootee dañ lay wuy si.
Ndax bala Macky defee lim la def ba tey tarkal la, dara jeexul ci ñun.
Jox ko 10 000.
Gàññi bëgg nga ñu, yëg nga ñu, safoo nga ñu, faale nga ñu. Yow Ndiaye, yàlla na sa jàmm yàgg. Yow yaay kat kat ci kaw tali fi jamono toll. Yow fi mu ne ku la dàq daw yaa ko gën a riche. Yow ca kanam rek nga jëm. Yow.
Macky dee boole Macky ci tur bi.
Macky.
Waaw.
Yow Macky la def ni nga mel di.
Waaw.
Waaye fàtte woo ñu benn yoon ñun waa Ndakaaru. Waa Dakar fàtte woo leen de. Kontaan nañ ci yow lool Ndiaye, di la ñaanal sa jàmm ak sa jàmm yaram. Fi mu ne moom Fuuta moom.
Woy bi neexul de. Waa kay, loolu nga waroon jiital nag, Fuuta Tampaani bi na ciy génn.
Fuuta moom ku nekk xam na ne fi mu ne Tampaani.
Delloo ma di, delloo ma di Fuuta Tampi bi.
Fuuta Tampaani.
Ah, waaw.
Fuuta Tampaani. Ay Fuuta Tampaani, Fuuta Tampaani, Fuuta Tampaani.
Yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Njebel.
Ah.
Waaw.
Ah, sama kal bi séeréer bi.
Waaw.
Aïcha.
Man la séeréer sa kal bi. Tey moom sa jaam laa. Fatoumata, Fatoumata wo i kontaana na wo. Wo fi u nene. Ay Fatoumata, i kontaana na wo. Ay waay Fatoumata fe Macky Sall. Fatoumata waay Fuuta Tampani.
Ah, da ngeen wax loolu, ah.
I kontaana na wo. Fuuta Tampani. Ay waay Fatoumata fe Macky Sall. I kontaana na wo de. Refiro pulaane rek xaja in.
Sinap ko, sinap ko yow.
Aha. Ay Fatoumata.
Estati ko.
Fuuta Tampani.
Estati ko.
Fuuta moom tampi kate mukk. Tampi kate de. Waaw waaw. Fuuta Tampani rek.
Waaw, ñamalal sa morom.
I kontaan koy.
Ñamalal sa morom bële.
Am waay Baye Fall Macky Sall.
Waaw, dama ne xam nga ne ku gis Baye Fall, yaay Fall Macky Sall, xam ne moom Waaw waaw.
Estati ko.
Man bokkuma ci daraay lëndëm. Nay leer rek ndax yaay Fall bëggul lëndëm. Dama ne la kii ku ko gis xam ne dafa nekkoon ci benn yoon boo xamante ne dafa amoon ñu nekk ci ginnaawam rek di ko manipuler.
Waaw.
Waaye ba mu demee ba xamante ne dama ne la Macky rek kay dëgg. Te Benno Bokk Yaakaar rek kay dëgg.
Eh, waxaatal Macky rek mooy.
Dama ne Macky rek kay dëgg.
Am tax.
Benno Bokk Yaakaar rek kay dëgg. Fuuta Tampaani rek kay dëgg. Dafa dellu si waat. Daa dee ñëw. Dama ne ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Waaye moom dafa xamante ne xoolal APR la dëkk neexee. Dama ne la nan dama ne jundung rek na jàmbaaray waaj. Yow dama ne junjung rek na jàmbaaray waaj ñaay jaata. Yow ni nga mel jar na seetaan de.
Fuuta Tampaani wax ko ci kaw.
Tampaani, Fuuta Tampaani, ay Fuuta Tampaani, Fuuta Tampaani, Fatoumata, Fuuta Tampaani, Fuuta Tampaani, Fuuta Tampaani, Fuuta Tampaani. Njalte, njalte, Fuuta Tampaani, njalte, njalte, Fuuta Tampaani.
Léegi nag estati ko. Dugal ko WhatsApp, estati ko. Waaw, léegi nga ne.
Bari na Njaay.
Waa Fuuta.
Dama ne la Fuuta Tampaani.
Waaw.
Yow tey ba ëllëg Fuuta Tampaani.
Waaw.
Ba ginnaaw suba Fuuta Tampaani. Mu neex mu naqari Fuuta Tampaani.
Waaw.
Nangu leen nag ci ba muy moom.
Waaw.
Fatoumata la ñu wax ba muy moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macky Sall moom la wax ba muy moom.
Jërëjëf.
Fuuta Tampaani ba muy Waaw waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Ngeen estati ko, dégg ngeen. Jërëjëf. Waa kay. Waa kay, suba ngeen ñëwaat, waaw.
Waaw, géwélu Dakar yaa ngi nii, waala nga lu neex. Ah, kër gi riir na moom. Toogal, Fatoumata, mën ngaa toog.
Fii toj na, ñu ngi koy estati.
Fii nee na rajax.
Léegi ah, ana léegi.
yow Dëkk bi doom léegi nag.
Léegi jox ma, ma jënd essence ñu dem.
Dootoo ko defati.
Nga ne?
Ma ne dootoo ko defati.
Ah, lu xew?
Yëpp xaalis baa jeex. Boo bëggee dégg dëgg, ay bor ak lay xaar.
Ah?
Ay bor ñu ngi lay xaar.
Kon lépp jeex na.
Tak.
Oto bi amul essence de.
Essence. Moo moytu ndox nga ci sol dem de. Fii de dara amu fi dara, lépp jeex na tàkk.
Kon li ma joxoon ci million yëpp dem na.
Jeex na tàkk. Système bu yeboo nga seet système boo teg de. Dara.
Waa oto, benn oto bi ma jaay nag, waa ji fayagul.
Fay yow lépp a jeex, vidé nga lépp, compte yaak lépp, dara desatu fi mu ne, lépp a jeex. Ay bor daal daa mel ne ñoo lay topp fi mu ne nii.
Te demaguñu Fuuta sax.
Fu dem Fuuta? Yow keroog da nga ne woon doo demaat Fuuta di fi ngay toog.
Ah déedéet, Macky dafa, waa Macky yi dañ ma wax ne bu ma demee Fuuta taxaw wax loolu mooy ëpp xaalis. Te man ragal naa dem Fuuta de.
Waxaatal Fuuta Tampi rek.
Te maa delluwaat ci tampi bi.
Delloo ci tampi bi mu dolli. Nga yokk cere dolli ñeex.
Defe naa daal loolu lu xalaat la de.
Waaw waaw.
Comme que dama waxoon tampaani ñu.
Tampi nga wax mu jox la.
Waaw.
Woo la pour am la.
Waaw.
Dolli tampi pire, bu jeexee rek dolli tampi, sinon bor yaa ngi lay xaar de.
Déedéet, déedéet. Dañuy def leneen.
Nu ñuy def?
Dara, dara yoratuma ko.
Dara ma ne la ay bor a ngi lay xaar kay, xanaa loolu wax ja jeex na. Lépp a jeex, dara desatu fi dara.
Statut yi bu dawee doo yaakaar ne Macky dina kii mu ngi liggéey.
Ah, peut-être statut bu dawee mu gis ko dina am nu mu defaat, mais nii nii de moom, ah, nii da ngay doxee nii vide.
Nañu delloo boy ca boy mbay ba.
Mbuum ca boy mboy ga.
Fuuta Tampi. Fuuta Tampi.
Fuuta Tampi.
Parce que xula Fuuta Tampi mooy Fuuta am na lu mu manqué.
Waaw waaw.
Man maa ñëwaat wax loolu.
Waaw.
Soo gisee ma wax loolu, dama yaakaaroon ne benn côté rek moo tampaani.
Ndekete am na yeneen côté yoo xam ne ba tey mu ngi tampi.
Waaw, waaw.
Fuuta tampi laa wax. Na président Macky Sall xam ne Fuuta tampi.
Waaw, waaw.
Na xam ne Fuuta mu ngi tampi ba tey.
Tampi.
Ndax liñ ma joxoon jeex na te jotuma ci faj soxla.
Waaw, waaw.
Kon Fuuta ba tey mu ngi tampi. Dama ne Casamance tampi.
Waaw, waaw.
Saint-Louis tampi. Dama ne Diourbel tampi.
Waaw, waaw.
Kaolack tampi. Kaffrine tampi. Ndar Géej tampi. Sele tampi. Sédhiou tampi. Thiès tampi. Dakar Ndiaye tampi. Macky tampi. Réew mi tampi. APR tampi. Man maa ko wax. Mais maa ko wax. Boo leen doolee, ma tampaani. Boo leen doolewul, ma tampi. Boo doolee, ma tampaani. Boo doolewul nag, ma tampi. Boo doolee, ma tampaani. Boo doolewul nag, Fuuta tampi.
Mulkul mursalina Sayyiduna Muhammad Rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Sayyidul mursalina.
Dañuy seeti Yuma Aïcha Ba. Grand Dakar la dëkk, ko ñu ñoom Kara Sankhare. Yuma Aïcha Ba, ñëpp xam nañ ne gaynde APR bu jigéen la. Président Macky Sall bi mu jógee ci affaire Nations Unies, dafa jaar boole ko ci comité directeur bi nga xam ne maanaam coordonnateur u APR Amérique. Waaye Yuma Aïcha Ba, madame Tall bi nga xam ne moom lañ dénk Seydi Tall, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Borom kër bu baax la am. Waaye dafa kontaan ba baat bi dee. Ndax mbég ak xol bu neex ak kontaan ba nee na mbégte bi mu am ca musóor bu la ko yonee. Ni musóor ba rëyee, noonu la mbégteem rëyee. Nee na loolu daal munu koo wax parce que xam ngeen ne Haalpulaar la, olof la, te anglais ba yàgg bi mu yàgg États-Unis moo tax Yuma Aïcha daal, Macky Sall sagal na ko, waaye sagal na jigéen Amérique ndax bu ñu ci boolee jigéen ci biir coordination wu Amérique. Ñu seeti Yuma nan la yëgee émotion boobu, Yuma Aïcha Ba.
Yuma Aïcha Ba ki kontaan na. Yuma Aïcha Ba ki kontaan na.
Jaaraama.
Yuma Aïcha Ba ki kontaan na.
Ok. Ok, ok, all right, ok. Waaw, xol bi moo fees, mënu ma wax. Because wax leen ne Macky yëngal na sama xol bi.
Ndeysaan, dama ne la dafa am mbégte, ku gis kii xam ni mbégte gu rëy moo ko jàpp ak mbégte gu ëpp ba mënul wax. Nee na moom Macky yëngal na xolam bi, mu ngi vuruj varaj xol bi.
Maanaam boo xoolee musóor bi, ni mu yaatoo kawe ca kaw, noonu la amee, because olof bi moo kiiwul, njort bu kawe.
waaw, Ndeysaan, nee na ku gis musóor gi xam ne ni mu kawee.
Waaw.
Jol-joli ba ca kaw.
Waaw.
Noonu la amee njort bu kawee kawe ci Macky Sall.
Waa kay, te ni mu rëyee, noonu la sama contentement toll, because bi ni mu rëyee noonu, noonu la sama contentement toll.
Maanaam ni musóor gi rëyee yaatu ko, noonu la mbégteem yaatoo, noonu la contentement am yaatoo.
Parce que moom dafa sagal jigéen ñi ci sama tur ak li lu mu dugal jigéen ñi ci coordination APR Amérique.
Ndeysaan, nee na Macky Sall dafa sagal jigéen ñi. Jël coordination Amérique dugal si jiital si jigéen ñi. Donc kontaan na ci loolu. Billaay walaay.
Léegi daal bu ma koy natt, mënuma koo natt ci wax. Mais mun naa ko natt ci jëmmal ko, maanaam mbaxana bi mu jóg kaw nii, xam nga lii moom dépassé na musóor.
Wallaay, wallaay.
Lii moom mbaxana càkkaaba la.
Maa la wax lii, ku gis
noonu la sama xol bi nag mel actuellement nii ci mbégte ci Macky Sall.
Oh, nee na ku gis musóor gu kawe gii, gis ni musóor gii nga mel ni monument de la Renaissance. Nee na na mu toll, noonu la xolam yaatoo ci Macky Sall, noonu la mbégteem yaatoo.
Ñu bëgg nag président Macky Sall nag am ndam bu rëy fii ci xam ne mooy États-Unis. Because man daal li ma
Làkk ko ci anglais ñu dégg.
Ah?
Làkk ko ci anglais, waa Amérique dégg la.
All right country Sénégal.
Yes.
Because my heart is long life.
Oh, Ndeysaan, nee na Sénégal dafa kontaan ci waa Sénégal.
waaw.
Te mi ngi leen di ñaanal dund bu yaatu comme ni musóoram guddee te yaatu.
Waaw, xam nga man wax dëgg Yàlla, dama tàmmul wax si mbooloo sax.
Dëgg la.
Damay jëf nag.
Dëgg la.
Waaye jëf ju toll nii laa bëgg a jëf jëm ci Macky.
Dëgg la. Nee na moom wax tuuti jëf lu bari. Ku gis musóoram gi ni mu baree jëlee loolu ba ca kaw. Nee na moom jëfam noonu la toll.
Ah, Seydi Sall, li nga def ci sagal jigéen Amérique. Because danga ko
Speak English.
Xol bi moo yaatu kon musóor bi une fois encore.
Dëgg la, dëgg la. Billaay, ku gis musóor gi xam ni kii mbégte mi mu àndal dafa yaatu. Dëgg neexul, yow sa xol a yaatu ni sa xolu Macky Sall yaatoo ba mu Tabb la lam lay tabb ci Amérique, noonu la musóor gi rëyee yaatoo ko noonu.
Damay wuyu téléphone, damay wuyu téléphone, félicitation fu ne ci àdduna bi. Ma ne léegi nag du ma mun a tontu ñëpp. Damay def musóor bu yaatu rek pour wane ne ñoom ñëpp yaatal naa leen ci biir kaw jëmmal musóor bi, maanaam mbégte bi ma am daal.
Dëgg la, ndeysaan. Nee na musóor, gis ngeen musóor gi ni mu rëyee yaatu. Ku gis lii xam ni lépp wane na lépp daal. Musóor gu rëy gi yaatu, xam ngeen ne wane na lépp. Nee na daal mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant ñëpp. Ku gis musóor gii rek jàppal ni ci nga bokk yow.
Waaw. Boobu ba léegi maa ngi wër Amérique pour wane ne jigéen ñi ñu sagal ci turu président Macky Sall mu def ma nii. Contentement boobu daal loo ko natt rek xeeb naa ko, te lii yaakaar naa ne moom mooy taawu musóor yi.
Wallaay waaw, mi ngi nii la, li doy na firnde. Ku gis musóor gu rëy gii, musóor gu gudd gii, tol ni monument, tol ni building Jiwo Kebe, xam ni musóor, xam ni Fatoumata Diakhoumpa.
Astafurlah. Waaw, yuma Aïcha Ba.
Yuma Aïcha Ba kontaan na ci
En mbadda bandiraɓe sehilaɓe mbiɗa haali noon jukkarel jabirel da fa ñafade taɓe kewo jingoɗo kewo yitiri mbiɓe ala Aissata bedda hummo ko kaadi Macky Sall jewte hicce ka musorde duune ka kaade ko monument.
Waaw, dama ne nee na ku gis musóor gi, yéen mbokkam yi Halpulaaram yi lay waxal, bandalaaɓe seylaaɓe. Nee na yéen, waaw, ku gis musóor gi nga xam ne xajul sax ci bunt bi, maanaam ni musóor gi toll rek la xolam toll ci yéen, bëgg na leen, safoo na leen, faale na leen.
Muhammadu Rasulullah, ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir baaxam, te ñu jéem a roy ci yonent be Mustafa.
Tel naa wi tel naa reere Muhammadu Rasulullah.
Nag incha Allah ci kattanu Yàlla suñu chéri moom mooy anniversaire di soxnay Medoune Thiam bi nga xam ne moom la ñuy teg ci télé bi te muy woy Seydina Mohamed, paix et salut sur lui. Penda Sarr lañ koy wax, madame Thiam di chéri Medoune. Medoune nag yóbbante ne nee na ma du ne am na jabar ji gën, waaye ñi gën ci jabar yi tamit bokk na ci ay jabaram, ci jabaram di soxnaam bii. Nee na Penda Sarr muñal na ko, sutural na ko, waaye tamit bàyyi na ko ak sagom, topp ko rek, taftawa taanu ko, maanaam di ko yàqal liggéeyam. Parce que am na jigéen yoo xam ne xëy na xër seen borom kër moo tax xëy na seen fiiraange dem ba seen borom kër sax duñu mun a def seen liggéey normal. Waaye mu ngi koy gërëm di ko sant moom Penda Sarr, moom tamit nga xam ne téyel nañu suñu Medoune Thiam bii nga xam ne borom baatu wursu laa ko tuddee. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Happy birthday to you. Mu ngi noonu, jongoma baa ngi noonu. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Toute la famille Thiam ak Sarr ñëpp ñu ngi la koy ñaanal, sa fan, sa borom kër ak ñi nga xam ne ñoo sopp sa borom kër ak waa TFM, rawatina groupe Kouthia Show, ñun ñëpp ñu ngi la koy wax happy birthday to you Penda Sarr. Yàlla na sa jàmm yàgg, madame Thiam. Joyeux anniversaire à Mariama Faye, jigéenu Abdou Karim depuis Malika. Photo mu ngi noonu, femme noire moo lay souhaité tamit anniversaire bu neex bu ànd ci jàmm. Kii nag sama xarit la, Ale Thiam, ma nga ca Louga, di xaritu copain sama frère boobu Madiop Sine. Moom tamit ñuy nuyu bu baax Ale Thiam tey di ko wax joyeux anniversaire, happy birthday to you. Moom nag candidat la foofu ci dëkk bi ñu naan Njaañ, foofu nag ca Louga. Yàlla ko Yàlla may tamit mu teg ci loxo nag ci li nga xam ne moom mooy ca mairie bi, ndax déwén incha Allah anniversaire bi ñu koy woowee monsieur le maire Ale Thiam. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, joyeux anniversaire. Moom tamit photo mu ngi noonu, Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Mbokk yi, Simon ak kii kilifa, xam nga normalement semaine bii lañ leen war a jugé. Maître El Hadj Diouf day nee na am na lu mu ci bëgg wax, ñu dem seeti ko. Ay nañ def waay. Ah, dëkk bi tàng na. Ah, dëkk bi tàng na, tàng na. Dëkk bi tàng na, balaa muy neex dugg si néeg bu am clim. Ma ne maa ngi sama néeg am clim, buuxante wu ma, kenn waxul puusal fii. Maa ngi foo xam ne wax dëgg Yàlla su ma bëggee ñànk tàng wax jabar ñànk tàng, su ma bëggee soos ne madame defal ma soos, su ma bëggee ginaar ne madame toggal ma ginaar. Nekk ma foo xam ne dañuy buuxante, ñu naan la puusal nii, naan saay puusal nee, ñii dana jéem a boxoñ ñaq ah di ëpp, amoo clim. Xam nga loolu ma koy indi mën tooñ. Dama ne man de El Hadj Diouf ren nañ ma tooñ, ki ma tooñ ren la ma tooñ. Yàlla xaarul déwén, Yàlla xaarul déwén. Am na xale boo xam ne du turam de, waaye Simon de wax dëgg Yàlla su ma xamee seen waa kër buñ ma wooyee man mun naa ko plaider gratuitement. Simon bi nga xam ne moom lañ dent ak waa jooju, dama ne moom Simon bu ñëwee ci man ma daal di koy plaider te du ma ko laaj dara. Ah, Simon musuma ko dégg muy xuloo, musul xas koo xam ne morom magam la. Simon yaru na, xëy na nattu moo ñëw.
Waaye man Simon maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla génne ak jàmm. Waaye am na xale yoo xam ne boo tasee ñoom ci émission Faram Facce, ñu bëgg laa dóor, bëgg laa dóor, di la sosal naan ñi ma woo dem Paris. Te man barki dem rek laa ne toog Paris naan café, delluwaat Sénégal ñëw naan dute. Ay, dëkk bi tàng na de, dëkk bi tàng na de, néegi tàng nañ de. Am na foo xam ne amul clim de, am na foo xam ne loo na mu doo ko lekk de. Waaye dama ne séeri bébé indi ma ñànk tàng bu waay. Waaye sama kër moo neex, sant Yàlla baax. Simon lu mu bëgg dinaa ko defal, mun naa ko plaidel, lu ko avocat fayal ko, bu génnee ma may ko xaalis. Bu doon maay Simon sax, su ma génnee dama du ma ànd ak ñoom, dama leen di bàyyi ñu jaar ne ma jaar na le. Xam nga nekk ci émission, ñu invité la, benn boy jóg taxaw bëgg laa dóor. Bu loon keroog benn agent sécurité bu ñu naan Kara nekk TFM, kon rey nañ ma. Da doon xëy ñu ne ma rey nañ ma, te loolu la bëggoon rey ma ma dee. Waaye nag Yàlla moom saay bu waxee ne 2024 ngay dee, munoo dee 2023. Waaye kan munu ma toroxal. Waaye Simon, waaye Simon moo yaru. Simon la li ko dal ni abada. Simon li ko dal nii, ah, Simon li ko dal nii tey ko. Xam nga morom picc wala comme daa day bëgg morom. Xam naa ne bëggoon na morom te am na ko wétali. Waaye Simon, waaye Simon ku baax la, waaye Simon ku yaru la. Naa ko dal ay avocat. Simon dinaa ko dal avocat. Waaye keneen ka, keneen ki nga xam ne moo yor tur bi nga xam ne boo nekkee bu la ko tuddee rek ñëppay gëstu la xool. Nekkatu ko de, déedéet, nekkatu ko de. Dama ne dëkk boo nekkul kilifa la ngay doon? Ah, loolu dara dara laay wax, dara moom dara moom dara ak Simon moom tous moom dara génnagul de, génnagul de. Ay Simon, ay Simon, ay Simon, Simon xale bu yaru waay. Oh, mais dëkk bi tàng na de. Yo ma ñëw, dama ne dëkk bi tàng na. Boo nekkee sa néeg, taal sa ventilo, taal sa clim, kenn du la puusal. Grand yaa ngi may gaañ. Kañ la lay seet si? Ah, di nga jox jàgga. Xam nga jàgga mooy ka ñama ko yooyu nga xam ne, ah, xam naa ko, ñe yéen a ko laaj, xam ngeen ko, mais xam naa ko. Dama ne loolu wax dëgg Yàlla lu doy na waar. Ay Simon, waaye yàlla ko Yàlla defal jàmm. Simon yàlla génn ak jàmm. Waaye Simon melal noonu du si sa xol nit. Simon ki mu àndal moo koy jéem a dugal rek, xam naa. Waaye non, Simon ku baax la ak moo yaru. Simon xale bu rafet la, xale bi xol bi moo rafet. Waaye ay booy yoo xam ne keroog Faram Facce bu nekkuloon Kara bi nekk TFM, kon rey nañu ma dee. Di ma xëppal, di ma jéem a napp, di ma yuuxu. Moo tax tey mu ci néeg bu jàng tey day buuxante. Xam naa ñànk dang ak lu ma laa ñu koy bëgg a rey. Simon, waaye Simon yàlla génn ak jàmm. Waaye ñooñu muy àndal, xale yooyu nga xam ne dara tous tekkiwul dara de ci kaso bi de, tàngaay bi nekk ci kaso boo ko yëgoon. Waaye Simon yàlla génn ak jàmm. Waaye Simon ay mbokkam nañ ma waaye mu doog avocat. Waaye Simon moo baax, waaye nekk ci télé yi rek di xuloo di weeraale, doo lekk ñànk tàngu neex de. Bébé séri, ana sama miss yi.
Abul Abbas, Abul Abbas Nibrasi.
Gàmmu annuel Iliman Almami Seydi, incha Allah lundi le 11 lay am octobre, cinquième édition bi. Ñuy ñaan Yàlla ci Yàlla may ñu fekk ko ci ndigalu xalif généralu kullu Ñaseen ci Medina Baye ak njabootu Cheikh Ahmed Tidiane yëpp ñi nekk ca Saloum. Ñu ngi tey ñaanal bés boobu ndax bés bu am solo la, ndax soo gisee ñu ne Seyda Mariama Niass ma ngi ca njabootu Baye, waaye tamit Alaaji Sidy Lamine Niass ma ngi ca njabootu Maam Khalifa. Kon nag tey as li nga xam ne moom mooy waa Saloum ñoo aye seen taalibe, seen soppe Ilimaan Almaami Seydi nga dëkk ca Sibassor, mu ngi ciy woo képp koo xam ne taalibe nga ci bés boobu. Di ñaan nag na ci ñëpp ñëpp teew, parce que tamit dañ fay def ay ñaan jëmale ko ci doomu aadama yi, waaye ñi ñaanal réew mi, ñaanal kilifa diine yi, teg ci kilifa aada yeeg cosaan yi, pour Yàlla def jàmm ci réew mi, waaj ko ci jàmm. Moom nag wax na ma ne sama baay nitu Yàlla la, waaye tamit jur na doom joo xam ne xam na secret alxuraan, xam secret boo xam ne wax dëgg Yàlla lu jafe la. Moom Almaami Seydi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moom Ilimaan Seydi, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd. Di ñaanal waajuram bu jigéen nag, Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd bu ànd ak wér. Kontaan nañ trop. Incha Allah le 11 lay am octobre 2021, foofu nga xam ne moom mooy ca Kaolack sa Sibassor. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, woo ci waa Guinée Bissau, waa Gambie ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nekk Suède, Suisse, France, ñëpp ñu ngi koy ndokkale ci bés boobu. Joyeux anniversaire à bébé Aram Diop, doomu Ndongo Doomu Ndongo ak Ndey Khady, photo mu ngi noonu, ñu ngi koy souhaiter happy birthday to you, moom ki nga xam ne moom mooy bébé Aram Diop. Yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Koo koy doomu Ndongo ak Ndey Khady, yal na ko Yàlla defal jàmm. Kii ngeen gis nag moom mooy Aliou Mbarika, dëkk nag foofu nga xam ne moom mooy Lumbul Daari Ngaar Lumbul, di nit ku baax, yal na ko Yàlla defal jàmm. Moom Aliou Mbarika di nitu xam-xam, ñaankat la, ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla suñu soppe la. Kaay kaay jël sa nag topp ma Kouthia, kaay jël sa nag, ci moom laa ko gisee. Kouthia, kaay jël sa xar, ci moom laa ko gisee. Kouthia, foo nekk ma seet si la. Koo xam ne yow nit da lay jëm di la seeti, nga jël sa tànk ne da ngay seeti say nit. Ku baax la Mbari. Nit bi xol bi moo rafet. Fu mu la gis may la parfum, mun na la may parfum tey, suba may la parfum, te boo tuuroo parfum xam ne na xet lu neex. Mbarika moo baax. Dama fekk doomam ci këru Cer Malick Omar Bayal Sow, mu ne ma: "Ah, doomu sa xarit de mu ngi fii." Ma ne ko: "Kan?" Mu ne: "Mbarik, doomam gën a ci internat bi." Ma ne ko: "Mbarik bu defaloon lii rek ma génn ci moom, ndax moom dafa jàng xam." Bu yebalee doomam nag ca fa nga xam ne mooy internat Malick Omar Bayal Sow ca Louga, ba pare bokk ak Malick Omar Bayal Sow kii, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Moom yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Pël yëpp ay mbokk nañu, man ñii samay mbokk nañu, ndax man maa ngi dëkk Linguère, te boo ne Linguère nee nga Barkédji, boo ne Barkédji nee nga Lumbul Daari Ngaara Lumbul ca région de Louga. Bàyyi Linguère ndey daara, kon xanaa maay jolof jolof. Waa kay, Aliou Mbari, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Tamit soppem bi, xarit bi, Mati Samb, yàgg nag moom. Mati yàgg nag Mbarik de. Mbarik dafa baax, xol bay rafet. Waaw, kon mbokk yi, tey dañuy gërëm Vieux Diouf ak toog, yàlla na Yàlla defal jàmm. Tonton Pierre tamit ñu ngi koy remercier bu baax ci liggéey bi ak taxawaay bi. Di nuyu tamit bu baax ki nga xam ne mooy Kara, moom tamit askanu Lébu yëpp ñu ngi koy gërëm, ak waa Ngor ak militaires yeeg homme de tenue yëpp. Nee nañ wax dëgg Yàlla sa waay jàmbaar la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Moom tamit ndeyam boobu nga xam ne moo ne ci xolam, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ca fa mu nekk, Yàlla xippil ko ca àjjana gën a kawe. Vieux Diouf tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm, moom tamit jàmbaar la. Mook toog ay jàmbaar nañu, wax dëgg Yàlla seen liggéey dañ koy def, duñu la teg pression. Xam nga réalisateur mooy koo xam ne dalay bàyyi ak sa dal, bu gisee lu jekk mu ñëw na la defal lii, yokkal lii. Vieux xol bee rafet, Vieux Diouf xol bee rafet, dafa bokk nag ci kàngam yi, parce que moom bi ñu ne hop départ la gëm ne TFM day dem, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Toog tamit moom tamit nekk fi, ñu ñaanal jàmm. Waaye nag Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo xam ne Yàlla defal jàmm ñun ñëpp nag, may ñu fan bu gudd ak wér gu yaram. Weekend bi nag incha Allah dimanche best of bi Jamil ba dina ko liggéey, ñu teg ko. Léegi nag dañuy dem ci débat bi. Débat bi nag Ndeye Faye moo koy amal ak Yaay Fall Macky Sall ak Omar Reew. Ñu dem xooli débat bi muy doon ni. Salaamaaleykum. Jigéen, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum.
Xaaral ma fayal la clim bi, daf may feebar.
Clim bi. Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax képp kam tan rek yaa ngi ñuy seetaan, di am mbégte bu mag. Tey nag di wax ñëpp rek juma mubarak, di ziar ñëpp si octobre rose bi. Waa loo may dawe?
Waa l'islam dafa wax ne jigéen bu ormale boppam ormal ko.
Ñuy seetaan Omar Reew, comme niñ koy defee saa su ne nag, tey si àjjuma ji mag lay nuyu bu baax, di la ziar. Su ma pare jox Yaay Fall mu daal di nuyoo.
Umu Kalsum, maa ngi lay nuyu. Umu Kalsum, maa ngi lay gërëm. Umu Kalsum rek nga may jóg. Tey bu la fekkoon nga taxaw Sorano, dañuy kaar nga commencé woy. Sa colin bii daal daf ma yóbbu Égypte ak jàmbaaru jigéen yu baax yi. Waxuma la sax yaa Seyda, waaye yow tey yaa umu xëyri nga, yaa umul xëyri nga. Yow jàmbaar nga tey. Jigéen nii la war a def. Jigéen Sénégal yëpp nii nañu war a def. Yow lii moo la jàpp ñàpp bàyyi jàpp la te bàyyiwu la. Loo sol mu rafet. Yow bu la neexee sol pantalon parce que da nga ko mérité. Bu la neexee sol abaya parce que daf lay jàpp. Waaye am na pata yoo xam ne bu ñu solee pantalon dafay teppeeku.
Waa gis nga, xam nga fu mu jaar wane rek jikkoom, ndax Omar réew la ñuy wax, réew dëgg moom foog mu rax si rek, mais garaawul, dañuy on gère. Yaay Fall, dama naan gës yow rek daal lay nuyu, di la sargal si juma, di la wax juma mubarak, sa rafet na, nice, macha Allah.
Merci beaucoup soxna Ndeye Faye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ni macha Allah tamit kontaan nañ ci ni nga def tey.
Jërëjëf.
Nii moom su ma sañoon nii rek ngay def tey moom namatuma Algérien.
Jéem a def kon moom.
Macha Allah. Waaw, maa ngi nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àdduna wër nga këpp.
Yow pata nga rek.
Xam nga lan la, yow da nga wax ak kii, parce que man buy nuyoo dama koy bàyyi mu nuyoo ba daal, du ma ko dagg nag, bu ma daggaat de yow.
Omar bu ko dagg.
Wax naa la ko nag. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, di nuyu, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Jërëjëf si nuyoo bu am solo boobu, kooku mooy Yaay Fallou Macky Sall. Tey nag Omar Re, balaa may sànni xeer, balaa may bañ a tàggoo laay wax sax, damay wax ki ma habillé dinaay muuru.
Teel na de.
Bëgg tàggoo rek si jàmm ak salaam. Adam Sarr, sama cousine de cœur, sama cousine de valeur, sama doom bàjjen la, moo ma jox rek tenue bu rafet bi.
Damaa jommi de. Dëkk ba nga xamante ne ñëpp si ñun lañ doon roy. Àdduna di dox di dem. Ñu dem ba boo amee ñu ànd ak yow, nga ñàkk ñu dem bala. Nga nekk nit kam te ni ku siiw ngay doon, nga wéra di ñëpp a dem wan la ginnaaw, dem seet ay xarit yu bees. Maanaam suñuy politiciens dem nañ ba dañuy waate alxuraanu karim bu sell bi di wax la nga xam te ne du yoon. Ñu nekk ci réseaux sociaux yi ak télé yi, ñëpp di leen dégg ñu wax la nga xamante ne lii la, bu subaa ñu transhumé wala ñu wax leneen la nga xamante ne du yoon. En tant que citoyen, ana lan mooy sa gis-gis?
Man dama nekk ci Gëm Bamba Fall, mouvement Gëm Bamba.
Bamba Fall.
Bamba Fall partout dans les tout projets. Ci loolu laa taxawaay.
Encore.
Taxawaay Bamba Fall.
Waaw.
Mais Bamba musta waat loo xam ne def ko. Lu mu waat rek day fekk def ko ba pare, waat naa def naa lii.
Dëgg la.
Bamba du jiital waat ba pare soog a def jëf. Day jëf ba pare waat na lii maa ko def. Kon damay roy ci moom ndax Bamba Fall laa gëm.
Dëgg la.
Léegi nag, am na politiciens yoo xam ne dañuy waat.
Waaw.
Ne lii nii, nii nii, lii nii, lii nii, waat loolu. Ñu dem ba ci keneen ñu wax ne leenee, leenee, leenee. Da ngay gis ku waat ne man lii duma ko def. Nga gis ko mu def loolu après. Wax waxaat, parole d'honneur, kaddu la nit am. Gis nga kaddu, laaj ko Youssou Ndour, xam na ko. Ibbi woon na benn banque bu tudd Birima. Ñu ne ko nan ngay def ba am xaalis fii? Mu ne sa kaddu mooy sa garantie.
Dëgg la.
Bi mu ko defee banque bi dafa daanu. Ndax ñi leboon ñëpp sàmmuñu seen kaddu.
Loolu la ñu def. Ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire Youssou Ndour. Waroon nañ sàmm seen kàddu ndax bu ko defee mu daj ñu lebal ñeneen. Yaay Fall, mu wax rek Omar, lu mu réew réew wax na dëgg.
Gis nga ñun président Macky Sall, li mu taxawoon waat ko ci kanamu askan wi yëpp mi ngi ciy doxal ak ñoom.
Yëpp.
Yëpp. Ndax waxoon na ne askan wi dinaa dox ci seeni bëgg-bëgg. Li ngeen bëgg laay def, li ngeen tere laay bàyyi. Te loolu lay doxal boobu ba léegi. Nañu waxante dëgg, président Macky Sall bi mu fi ñëwee.
Lépp Yaay Fall, lépp lépp.
Dama ne la mi ngi ci li muy mi ngi ci. Parce que nit ki mënoo matal lépp lépp tey benn jour.
Mais
da ngay xuus daanaka li la majorité def na ko.
2012 ak léegi bi ngi bëgg a yàgg de.
Dama ne def na fi la majorité li mu waroon def, lu si ëpp ñi fi toog 20 ans defuñu ko fi. Gis nga nag, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax, soxna Ndeye Faye. Li fi président Macky Sall def, am na ñu fi toog seen nguuru 20 ans defuñu fi sax laa la wax moitié bi. Kon nañ ko gërëm te sant ko, ñaanal ko Yàlla. Lii mooy wax bi. Kantaan nag ñi nga xamante ne dañuy wax lii, waat lii, wax leneen, loolu dama ne la si ñëpp la am, yamul ci politicien kese.
Kon ñëpp ngi si biir.
Règle boo gis am na exception.
Parti yëpp tamit ñu ngi ci.
Waaw, yamul kese ci politicien de. Loolu moom am àdduna bi, gis nga foo dem, Muy sénégalais beeg, muy bambara, muy ku mu mënti doon, am na ñoo xamante ne dañoo jub, am ñoo xamante ne dañoo jubadi.
dafa daj.
Foo dem na fa jubadi, waaye APR jubadi amu fa.
Te da ngay gis koo xam ne da lay waatal ba nga gëm ko. Bu toogee def naka su dul noonu, kan ngay gëmati?
Kenn.
Kan ngay gëmati? C'est-à-dire que gouvernement bu taxaw war na am représentant chef religieux. Parce que chef religieux yi ñu ci bëri arabe nañu jàng.
Dëgg la.
Xale yi jàng arabe ba pare que jëluñu leen. Parce que arabe langue la. Làkk la. Arabe du diine. Nit ñi dañuy jaawale kàllam Yàlla, alxuraan ak arabe.
Dëgg la.
Boo déggee sax tubaab buy wax arabe nga ne eh kii ndax julli la, fekk langue la.
Dëgg la.
Waaye ñun keroog àllaaxira làkk boobu na ñuy wax. Yàlla xam na ne alxuraan karim nit da ko war a jàng. Su ko defee nga xam lu Yàlla di aaye ak lu Yàlla di maye. Li Yàlla di maye nag, nga doxal ko, li muy aaye nga bàyyi ko. Bu dee ci chrétien bi la, boo demee ci jàngu bi dañ lay jox bible. Ne yonent Yàlla Yesu Christa nee na ku bëgg sa àdduna baax, nii ngay doxalee.
Dëgg la.
Bu leen jël ñi am néew doole yi di leen jaay doole. Bu leen jël ñi nga xam ne seen loxo jotu ci ginnaaw di leen toroxal. Ndax jooyu néew doole ak ku ñuy toroxal dee delloo réew ginnaaw. Mu ngi ci bible bi, ci yonent Yàlla Yesu Christa, mu ngi ci Seydina Mohamed paix.
Waa ñun tey dañuy waaraate wala dañuy débat laa bëgg a xam.
Seyda moo fi toog.
Dañuy waaraate kon tey.
Kii ni mu solo moom nañu.
Dëgg la. Kon tey dañuy waaraate. Kon tey mbokk téléspectateurs yi, waaraate la ñuy def, débat débat wuñu.
Yàlla suñu borom Nañ ko jugaale.
Waaw.
Yàlla suñu borom.
Débat la ñuy débat wuñu, dañuy waaraate.
Yàlla suñu borom.
Dëgg la oustaz.
Ni Yàlla suñu borom moo sàkk doomu aadama. Yàlla nee na nañu hormal doomu aadama.
Dëgg la.
Bu ñu toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Internet bii lii ci xale di def baaxul.
Déedéet.
Nekk ci ginnaaw téléphone wala ordinateur di yeggi worma doomu aadama.
Dëgg la.
Loolu tubaab du ko def.
Déedéet.
Moo créé internet, Waaye du saaga mbokkam. Boo demee ci commentaire tubaab, dañuy wax rek li ñu xam moo jub ak jubbanti.
Dëgg la.
Waaye nit ku ñuul, au lieu mu jël internet pour liggéey ci am xaalis, déedéet, da koy jël di saaga, di toroxal.
Dëgg la.
Kilifa diine dañ ko war a sàmm, wormal ko.
Dëgg la.
Nit ñi nañu xam Yàlla bu ñu deewee àllaaxira. Sa loxo bii nga teg nii, bu la Yàllaa koy yeewee, wan la jëf yi nga jëfoon ci àddina, ngay soog a xam ne Yàlla dent na leneen lu dul àddina.
Dëgg la.
Kon doomu aadama yi nañ sàmm seen kaddu.
Dëgg la. Waaw, may ma
ànd ak seen ngor. Yaa Seyda, yaa solo nii moo tax ma waxee nii jëfee
Waa léegi xam nga laa la bëgg a
dañuy tàggoo.
nii Noonu laa jëfee nii. Nañu tàllal loko yi. Yéen wax leen amin rek.
Amin, lu waay wax rek ma ne.
Wax leen amin.
Kon amin.
Boo leen waxul amin nag, yéen a xam.
Amin, amin. Amin.
Yal nañ fi yàgg te wér.
Amin.
Yal nañu am bànneex.
Amin.
Yal nañu defal jàmm.
Amin.
Réew mi, ku nekk li nga bëgg, yal na ko Yàlla defal.
Amin.
Waxu politiciens yi buñ koy gëm.
Amin.
Waxu politiciens yi buñ koy jëfee.
Amin.
Ku sa xel nekk ci ñett te ñaar nga war a def, Yàlla bu mu am.
Amin.
Wax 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 amin.